Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatuhu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo ak ziyaara ci bis bu tedd bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi, yóbbalu àjjuma ji.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi nag tey jii dafay ñëw rek ci ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla daf leen nattoo ñu am faru rab wala ñu am coro rab bu mu ci man doon. Alquran mën na saafara seen jaaxle-jaaxle boobule. Yàlla sunu boroom wax na nu Alquran mën na saafara xeetu jàngoro bu mu mën doon, xeetu njàqare bu mu mën a doon, xeetu problème bu mu mën doon, Alquran mën na ko saafara. Te mën nañ ko saafara ci ayatul kursi. Haj Babacar, képp koo xamante ni ki Yàlla nattoo na la lu mel noonu, faru rab wala coro rab, ngay def soo xëyee suba teel tànq sa kaasu ndox, jàng sa faatixa ba mu egg, nga jàng sa juróom ñaari ayatul kursi yi, jël ndox moomu mu jëkk ci sa biir nga naan ko, nga saxal ko 41 fan, incha Allah Yàlla dina la dàqal loolu nga ragal ci kattanu Yàlla ak moom borom, Haaji Babacar.
Mbaa nga pes ko rek. Jërëjëf oustaz Mor ci yóbbalu bés bi.